Billahi samiil alim min iblis alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ginnaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu wàcce tawféexam ak yërmandeem ci réew mi ak fu ab jullit nekk. Di ñaanal Sëriñ Muntaqa Basir, sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoon wi mu àggale ko ci nam ko bëggee. Mu mel ne mbokk yi, bu ñu gisee plateau bu mel nii, xel yépp day dellu ci bis bu màgg, bu rëy, bu tiitlu, bu raglu, waaye bis boo xam ne bu rëy rëy ci nun la, muy bis bi Seexul Xaddiim daje ak boroomam. Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee ko ca pàkk bu tedd bale ca Njaareem, indi ko ci pàkk bu tedd bii ci Touba. Mu mel ne bis boobu lañ dëkkmal di ko fàttaliku, di ci def waxtaan yu am solo yi. Mu mel ne ñi ngi ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, mi ngi nii ci sunu ndeyjoor, Serigne Cheikh Fall Taïf ci sunu càmmoñ. Ñoom lañu fas yéene àndal jataay bi ci ñaari tomb yu am solo. Serigne Ahmadou dana ñëw ak nun ci Serigne Mouhamadul Moustapha al Karim, nan la daan màggale màggaluk Daaru Xuddus wala màggaluk Serigne Touba gi, ndax Serigne Touba lañu ci ñaanal. Serigne Cheikh Fall dana dikk ak nun ci màggal ni ñu koy defee léegi, màggal ni ñu koy defee léegi, waaqi bi dëppale ko ak xool ba xam dëppoo naak na ko Serigne Mouhamadul Moustapha doon defee am déet. Danañu ci dikkal incha allahu taala. Mu mel ne Serigne Ahma, boo nuyoo rek ñu dikk ci laaj bi. Laaj bi mooy Serigne Mouhamadul Moustapha nan la doon màggale màggalu Daaru Xudus wala màggal gi ñu jëm muy isruna muharram, isruna muharram. Bismillah sëñ Ahma.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi, bokki talibe yi, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sun borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, ba li mu yéene liggéeyal yoon wi sun borom defal ko ci lu kawe njortam, barakatu Cheikhil Xadim. Di nuyu jëwriñam ji ko nekkal fii di Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, di leen ñaanal tawfiq ak taysir, di ñaanal bokki jullit yépp yërmaande sun borom ak njëggalam, barkeb Cheikhul Xadim. Di jëkkante rek ak waxtu wi ñu ko baaxoo defee rek, waxtu wi saa yuñ ci tollee xelum nit ñëpp dana dem ci bisub ishruna muharram, muy bis bu am taarix ci yoon wi, di bis boo xamante ni nii ca la Seexul Xadim ñëwee ci këram gu mujj gi di Tuuba. Muy bis boo xamante ni nii ka ko jëkk a wóotu di Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sunnaal ci yoon wi, am itam lum ci doon def, doon ko ci deflu, amoon itam lu tax mu woote ko. Bam koy woote itam moo yor kàddu yoon wi, wootu fi sëriñ bi. Loole lépp nu bëgg ca fàttalante, ndax nu xam fu nuy teg suñ tànk, xam itam li nu bàyyeel nun koy jariñoo, te mooy fexe ba nu am yëg-yëg ni bisub jaamu yàlla la, daf ko doon jaamoo yàlla.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, foofu am na laaj bu ma fi war a laaj. Kon bis bi dafa mel ne Serigne Mouhamadul Moustapha moo ko njëkk a màggal, moo ko njëkk a woote, ni ñenn ñi njorte ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko woote, waaye dafa mel ne Serigne Mouhamadul Moustapha moo ko njëkk a woote.
Waaw, bis bi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko jëkk a woote, doon ko taxawee.
Bi suñ boroom dikkee akub dogalam mu dem ci rafiqul aala, Sëriñ Cheikh wuutu ko gannaawam. Njàmbaaruk Sëriñ Cheikh ak yitteem ak yittewoo gu mu yittewoo bis bi nag moo tax bis bi lëkkaloo ak turam ñu naan màggaluk Sëriñ Cheikh. Ñenn ñi di wax màggaluk Daaru Xuddoos ndax barab bi nga xamante ne ni fi lañ koy defee, waaye bis bi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko doon woote, ànd ko ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, te boobu moo yor baatub yoon wi di ko def, doon ko defal itam Sëriñ Tuubaa, wax itam jubluwaay yi tax mu di ko def. Waaw.
Jubluwaay yooyu bëgg nañ koo xam, sëñ Ahmadou, bokk na ca.
Waaw, jubluwaay yooyu damay wax ni mag fu mu nekkut ay waxam a ko fa nekkal. Cheikh Mouhamadou Moustapha bind discours boo xamante ni ca la wax lu tax mu woote bis bi, mooy fàttali nit ñi jëmm jooj yi nga xamante ne ni moo fi newoon te sun borom jëfandikoo coobareem ci moom. Fàttali nit ñi itam ni daje bi danañu fàttali daje bi nga xamante ni danañ ko daje ëllëg ci kanamu sun borom mu yowmal qiyaamatul akbar. Fàttali nit ñi itam santaane yi nga xamante ne ni jëmm jooj yi muy fàttaliku ca la nekkoon doon jaamu boroomam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttali nit ñi itam mébét ak ay nisar yoo xamante ne ni jëmm jooj yi bàyyi woon na ko fi te mu war a continuer, waaye mu laytaaye woon bis ba nag njàngum alxuraan, njàngum xasaayit, istixfaar, salaatu ala nabi, bernde, way xam yi laabiire ñi xamut, ñi am dimbali néew ji doole yi. Mu doon ko def itam annuellement, nga xam ne at mu jot bis boobu yi dañ koy def.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, foofu it bëgg naa fi ab laaj, mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam bis bi ndax waxoon na ci wax joo xam ne jiitu woon na ci ak nekkam, waaw.
Waaw, loo xamante ne ni lu officiel la, nga xam ne dafa leer saraaxan, moom dajeeguma ak moom ci mbind. Du ma ni am na, du ma ni amut, waaye dajeeguma ak moom ci mbind. Waaye ki nga xamante ne ni moo ko wóotu dal di Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci li ñu jot a am ci gëstu mooy sëriñ bi batale woon na ko taxawaay yoo xamante ne ni war na koo taxaw ci bis bi ngir dajale mbooloo mi, ngir fàttali nit ñi yooyu itam, ngir continuer nisër yooyu nga xamante ne ni amoon na ko. Ba ci gëstu yi ci jot am bindoon na dénk ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax bis bi Sëñ Moodu daana ko màggal naka jekk, waaye daw ko woote. Waaye woote ko nag, woote nu wi nga xamante ne ni moom la ko woote, dajale fi nit ñi, loolu ci at yu mujj yi la ko def, tàmbalee ci 1936.
Aywa, loolu laa bëggoon a xam. Sëriñ bi, sëriñ Mouhamadul Moustapha moo njëkk a woote bis bi, njëkk na ko màggal, màggal na ko day mel ne te wootewu ko, ñu dem ba mu yàgg mu woote ko. Man at la sëriñ Mouhamadul Moustapha njëkk a woote màggaluk Daaru Xudus?
Màggaluk Daaru Xudus 1936 moom la ko jëkk a woote. Ñenn ñi sax dañuy wax 37, waaye histoire moo baaxoo juuyoo, waaye 36 moom la jëkk a woote, 20 muharram. Te ci ay nettali yu wér, ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jóob, ci magi Seex Muhammadul Moustapha yi la bokk, Kawlax la ne, wax na ni bi 20 muharram jubsee, sëñ Moussa daa jëli mboolem dongo yi nekkoon diggante ci daara yi, andi leen ngir ñu yeesalaat kër gi. Mu laaj itam bàyyi taxam boobu di Cheikh Massamba ndax mi ngi fi, ñu wax ko ni ko dafa génn. Mu laaj fu mu jëm, ñu ni ko côté Njàmbur la jëm, mu ni nañ ko ko dabal. Sëñ Massamba Louga lañ ko dabe, ñu ko dabee Louga mu wàññi ko. Wax nañ ni bi nga xamante ne ni ñëw na Touba, ci sowu jumaa ji am na loora gu nekk foofa, foofa la campé. Sëñ Matar Diop nee na bi ma xëyee man la sëñ Moussa laaj ni ma ñee ci buntu jumaa ji, ci buntu sow ba ñu mu doon. Nee ma ni ko sëñ Massamba de xam naa moo ñëw bi guddee fanaan foofa. Mu ni ko demal wool ma ko. Nee na bi may dem Moustapha Diop njëkk laa bàyyi mu toog ci sëñ Moussa, nee na maa ko wooyi mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee nuyoog sëñ Moussa, sëñ Modou laaj ko yoon wa.
Nee na ba ñu jàmmaytoo ba pare, nee na sëñ Modou génne aw këyit ci poosam, daal ni ko bii de xanaa ba ko borom di bind fekke nga ko, yaa doon seere si. Mu ni ko waaw. Mu ni ko nit lu muy seere da koy fekke, looloo tax ma dab la. Nee na sëñ Moussa wax ko ni ko du isrina muharram la sëñ bi waxoon. Sëñ Matar Diop nee na keroog laa jëkk a dégg baatub isrina muharram, ndax man jànguma arab, xawma it lu muy tekki. Nee mu ni ko waaw. Nee na sëñ Massamba taf kayit wi ci kanamam, taf ko ci jëm, nee ko sëñ bi moom waxoon ni ma at mi buñ ci àggee nag ma dajaleel sa mbooloo. Loolu mu dëppale bis boobu ak dikk gi fi sëñ bi dikk. Ñu bari nag dañoo jàpp ni nelawuk sëñ bi lay màggal, waaye màggalu nelawuk sëñ bi, ndax sëñ bi dañuy wax ni diggante altine ak talaata sëñ bi dañoo ubbi rek fekk mu dem. Amul ci bu ñu la mën a insister ni la ci bis sàngam ci waxtu sàngam la dem, ndax kenn taxawu ko. Waaye jële gi nga xamante ne ni jële na ko foofee ca Boqaatul Mubaaraka indi ko fii ci Touba Mahrosa, dikk goog yi la sëñ bi Moul Moussa di màggal. Moom la wax ni ñooñ yi nga xamante ne ni ñoo àndoon ak moom di ko gunge, saa yu bis bi del siwaatee danañ ñëw ci dëkk bi. Ku fi bokk ak ñoom fanaan, saa yoo xëyee mel nga ni liir buy door a juddu ci set wecc ci ay bàkkaar. Moom la wax itam ni ñooñ yi ku fi ñëw da nga riisoo ak ñoom, ku riisoo ak ñoom suñu borom jéggal la, ndax mbooloo lañ doon. Te dégg nañ rek ci appelu xasida bii ñu doon sëñ Muntaxa doon woote, nee na wóor na ko ni moom weeru muharram weeru sëñ Tuubaa, àllarba jim dàkk itam ci la sëñ bi fatu, mooy ci lañ ko indi ci barab bi mu nekk. Mu ni leer na ko ni itam diggante asamaan ak suuf ku fi ku baax ànd nga ak sëñ bi di ko waaj la ba gunge ko mu tàbbi këru àjjanaam. Ñooñu la sëñ Musaa waxoon ni danañ fi del siwaat. Loolu moo taxoon mu woote bis boobu. Te buñ demee ci mbindum sëñ bi, xasida goog yi mu def tawassul ci xamsatu rijaal, muy wax yaa rabbana ilayka asqu xaali bil mustafa wa xamsata rijaali sayxil xawsu xaadiril jilaani haisil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastaami aarifil mubajjalil xumaami summa tatayfura ibnu isa al aali suma abi xaamidil xasali xaamisuhum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ci biir waaye ihdirhum inda mamaati xadal wax. Waaw, bu sama roog yi tàggale ko sama yàpp nañ ko fekke. Waaw, na nga leen teewal, nañ ko fekkee. Ñooñee ko fekkee nag ñoo ko gunge. Waaw, wax na itam ni sakkarani rabbi inda jundihi raamu siyaarati min indihi. Sun borom sant na ma ca kanamu armem ba, soldaaram yi, te ñoo ngay sàkku sun borom ngir siyaare si ma. Fii mu tëdd rek lañ koy siyaare. Inna lasina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani watanam waccal ilahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad.
Tuubaay rek am réewam. Léegi sëñ Axma, foofu am na sew-sew bu ma fi bëgg a laaj, mooy fan la doon defee màggal gi? Ci kërug boppam la ko woote, wala ci jumaa ji, wala njaarim, wala fan la ko defee? Fan la ko njëkk a woote?
Moustapha moom bi mu wootee ñu fanaan si Touba la wax, fanaan si Touba, wax leen ne leen yitte ju jar bañ a fanaan si Touba giddug ashirina muharram sun borom sàkku ko, kon Touba la ko doon def. Waaye nag jumaa ji mooy central bi, foofu ci borom lañ koy defe. Li nga xamante ne ni noonu la doon màggale ci jumaa ji mooy tam feeñ ci mbindu mag ñi ci biir barabu sëñ bi. Amoon ñeent ñu mokkal alxuraan ñoo xam ne ku ne day toog ci koñ ñu séq rawdub sëñ bi, ñu jàng kaamilu alxuraan ba xatma ko, kenn ku nekk muy ñeenti kaamil. Su ñëwee ci biir jumaa ji ci mihrab bi dana am 12 ñu toog foofu ñoo xam ne kenn ku ci nekk da nga tàmbalib kaamil ba xatma ko. Yeneen 12 yi ci des ci biir jumaa ji lañ leen di tasaare, ko ci ku ci nekk dana jàngal kaamilu alxuraan ba xatma ko, muy 28 kaamil di xarafi Tuuba. Koñub jumaa ji benn bu ci ne ñu jàng jës bu muxaddimaat, muwaahibu ak miimiya. Ñeneen mbooloo yi ci des lu waay man ne ca, moo xam alxuraan ngay jàng, moo xam salaatu ala nabi, moo xam xasida yi sëñ bi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala istixfaar, noonu ngay def. Suñ demee ba jataay yooyu jeex ba ci suba sa, balaa mbooloo mee tàggali ko, dana bind ab discours boo xamante ne ni dana fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom, li tax yàlla bàyyi leen fi, indi leen fi. Dana leen fàttali itam jaayante gi ñu jaayante woon ak sëñ Tuubaa, dana leen fàttali itam ndigal yi nga xamante ne ni moom la sëñ bi digle woon ñu war caane. Dana leen fàttali itam liggéey bi nga xamante ne ni moom la sëmbal sëñ Tuubaa te murit yi war koo engagé, te booba jumaa ji moo fi nekk. Dana leen ko fàttali. Discours boobu yi muy bind, mag ñi kenn ku ci nekk da nga koy sotti, soo demee ca mbooloo ma nga bàyyi woon nga xamante ne lii laa jële Tuubaa.
Parce que communication boobu demewut nii mu dem, waaye foofa la communication toll. Discours bi dañ koy sotti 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 sotti, kenn ku ci nekk booy dem yóbbaale ko. Loolu yi daal mooy formule bi nga xamante ne ni moom la doon màggale, mu jublu ci jaamu Yàlla. Bu ko defee danañ togg tasaare, boroom xam-xam yi itam danañ am ay jataay sensibiliser talibé yi.
Jërëjëf sëñ Axma, foofu am naa fi laaj, mooy namat wala namudaj exemple bi ko sëñ Modou Moustapha daan màggale nii nga ko waxee léegi, ndax commission bi moom pare na pour màggale ko nii nga xam ne li mu xasiida yooyu ak kaamil alquran yu toll noonu daañ ko jàng ci biir jumaa ji.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sun borom mi ngi nu ciy defal tawfiq ba bi ñu demee di gëstu ba sunu bët tege ci loola, sunu yitte moo doon formule boobu yi Cheikh Mouhamadul Moustapha doon màggale. Ba tax na at yi yëpp sunu borom ak ni ci suturaal ba sant bu baax a baax waa Muqaddimatul Xidma nga xamante ne ni ñoo taxawu liggéeyu jumaa ji. Déggante nañ ci liggéey gi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba gëm ni menn mbooloo lañ, ñoo bokk jenn yitte, ñoo bokk benn jëmuwaay. Jëmm la nag joo xamante ni daa ami cër, yi tudd wilaaya, yi tudd diiwaan, yi tudd Muqaddimatul Xidma, waaye jenn jëmm rek la, ñooy ànd war mën a def dara. Ba tax na noonu yi lañ koy defee ci biir jumaa ji, muy 20 kamil yooyu ak juróom-ñett nga xam ne Sëñ Moussa noonu la ko daan jàngaloo, noonu lañ koy jàngaloo. Suñu paree itam danañ barkeelu ci discours yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko bind, barkeeloo ko itam ci kenn ci njabootuk ñi mu ko daan jàngaloo. Xatmu bi itam fa tabarakallah noonu lañ koy defee. Sëñ Moustapha moom sëñ Mahmoudan Jobbe di kenn ci njabootuk sëñ Massamba toujours moo ñuy defal xatmu bi. Bu ko defee ñu fàttaliwaat benn ci discours yooyu, tasaare ko ngir mën koo partager, séddoo ko ak bokki taalibe yi, ndax dicture yi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko def actualité la ba léegi, jamono weesuwu ko, te mooy jaamu ji leen Yàlla, sax ci santaane yi suñu borom yi, mooy tandiku tere yi, te nangoo liggéey, te doyloo sëriñ bi, te wéy ci ay santaaneem.
Jërëjëf sëñ Axma, mu mel ne li ñuy cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Lan ngay tàggoog mbokk yi?
Tàggatoog mbokk yi mooy maa ngi fàttali mbooleem jullit ñi ak fuñ fi man di nekk, nu bàyyi xel bis bi. Ku mën a ñëw Touba xam ni da ngaa mën a ñëw, ndax sëñ Touba nee na def lu baax fépp la baaxee, waaye Touba la gën a sakkane. Ku am ngànt itam fa nga nekk nga def ko muy sa Touba, ndax sëñ Mor Jàndam maami sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuram wu jigéen. Daa màggal goo xamante ne ni daa sanc ca Saloum, sanc ba xaw a tàng, jur ga xaw a loof ba màggal si wut. Ba màggal ga jàll see mu ñëw siyaar si sëñ Moussa. Sëñ Modou laaj ko luy ngàntam, mu wax ko ko. Sëñ Moussa wax ko ni ko yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi ashrina Muharram, suñ borom sàkku ko. Ni ko bis boobu fu mu leen fekkate, lu ngeen mën a def pour ñëw na ngeen ko def, su ngeen ko mënul xool leen yoon wa jëm Touba ngeen topp ca, ba fu leen fajar fekk ngeen wàññi ko. Suñ borom sàkk na malaaka yoo xamante ni dañuy gàttandu ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, fu ñu leen fekk bu fajaree ñu jox leen seen wàll ñu wàññi ko. Loolu sëñ Touba toll noonu. Ku koy nattable nag da ngaa jàngut tabaarakallasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ginnaaw Yàlla nee na mën naa lépp, de su ko wutal ak ngànt ci lu mënul. Loo xamul wala sam xel aggu ca nag mën naa am, te loolu doya dig doomu aadama la rek, waaye suñ borom mën na lépp. Moo tax bis bu jara fonk la, bu jara bàyyi xel la ci njaboot gi, ndax bisu far bàkkaar moom yi ci leer bariwut. Benn muy guddig laylatu xadar la suñ borom wax ni moo gën junniy weer, 80 at yu tegal ak ñett yu tegal, waaye bis ba da koo lëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ëpp xam-xam dañuy seet leen ko ci fukk yu mujj yi, waaye waxul ni bis sàngam la, kon neexut a xam. Beneen bi ci des mooy guddi ganek jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko, moo ni képp ku ko màggal dee su tekki sab ëmb bu ëllëgee. Beneen guddi bi ci des mooy guddi gii nga xamante ni ci la fanaan see Tuubaa, dooma mënu ko wax te gëm nañ ko, moo ni ko fi fanaan si ñu jéggal la. Yeneen yi ci des nag te it boo xoolee lislaam yiñ ci màggalu yëpp ay guddi la. Waaw, laylatul isra wal mi'raj, nisfu saabaan, fukki guddi yu mujj ci weeru koor, yooyu boo koy seet daanaka yu bare bari la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel daal. Maa ngi fàttali mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, bisub bi Daaru Xuddoos lañ koy defee, waaye waa Daaru Xuddoos moomuñu ko, umma islami bi yëpp moo ko moom. Sëñ Tuubaa ñëpp la fi nekkal, saa nafin bi la darar la, njariñ lu àndut ak lor nag fu ko waaye gis te dofoo sa wàll nga ca boo ko jëlee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Ahmadou, tabarakalla, waxtaan wi am na solo lool. Dafa mel ne jaaral nga ñu ci sëriñ bi sababu màggal gi. Sëriñ Mouhamadul Moustapha moo jëlee Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu bi mu daje bi mu wàcc ab liggéey, jëlee ko njaareem indi ko Touba. Mu mel ne indi gi Sëriñ Ahmadou leeral nañu ne indi gi La ñuy màggal, waaye màggaluñ bis bi mu nelaw, bi mu wuyjee borom. Wax na tamit kaalika Serigne Mouhamadul Moustapha nan la ko doon màggale ànd koog magi taalibe yi, nan la ko doon màggale ànd koog njabootuk Serigne Touba gi, ay rakki boppam ñi mu jaboote woon ñëpp. Leeral nanu misa niñ ko doon màggale népp. Kon mu mel ne dañuy jóge ci Serigne Axma, tuxoo ci Serigne Axma mii doon wax Serigne Mouhamadou Moustapha nan la doon màggale màggal gi, dem ci Serigne Cheikh Fall mii ci sunu càmmooñ ngir ànd ak moom ci Serigne Cheikh. Boo ñu nuyoo ba boo nuyoo mbooloo mi ba pare, ñu ngi lay laaj actualité bi, li xew léegi, jàmm màggal ni ñu koy defee fi mu toll ak na ko Serigne Mouhamadul Moustapha defe woon ak ni ko mag ñi daan defee.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sabirina wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, jiital ci nuyu bi ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan ko mu yàgg fi lool ci wér. Waaye noonu la ñu koy ñaanale borom pàkk bi di Cheikh Ahmadul Muxtaar, waaye di ko ñaan njaboot Cheikh Xadim gépp, suñu borom yàggal leen ci kanamu njaboot gi, waaye njaboot gi yàgg seen gannaaw ba kenn ku ci nekk naal yi nga fas yéenee mottali, suñu borom may la kattan ak wér goo ko àggalee te ñu ànd kook taalibe yi. Waaw, jërëjëf sëñ ma Samba, noo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp, ni nga waxee rek ci wàccaayu màggal gi. Sëñ Samba nag, sa laaj boobu day mel ni buñ bëggoon a xam jamono yii nan la ñuy màggale ak bu njëkk, day mel ni suñu doon joxe misaal, day mel ni dañ naan jamono xanaa dañ ko wëlbati, ndax ni sëñ Ahmadou duñ leerale màggal ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee, teg ko ci sunna, teg ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim, waaye teg ko ci ni ko Cheikh Ahmadou Moussa doon defee, moom mi nga xam ni njëkk a màggal ci moom lañ ko xamee, wuute nag lool léegi ni ñuy màggale. Dafa mel ni màggal tur bi rek moo fi des, maanaam jëmmi baat bi, waaye jëfin wi moom mel na ni dafa ruus a ruus ba lu néew a néew a néew moo ci des. Ndax buñ masaana xool màggal bu njëkk, liñ gënoon a fonk ak ñiñ gënoon a fonk, day mel ne jamono ji ñu toll fi nekk loolu lañ gën a suufeel, ca it loolu lañ ci sof. Ndax buñ masaan wax màggal mooy bis boo xam ne bii suñ boroom moo ci jox nit worma wala moo ci jox nit ay may, ñu di ko ciy màggal. Booba nag lañ ci gënoon a fonk mooy njàngum alxuraan ak ña nga xam ne ñooy jàng alxuraan. Jamonoy léegi jii nag dafa mel ni ni ñuy màggale, ñiy jàng alxuraan daanaka cër ba leen ci jox moo gën a suufe, waaye lañ leen cay jox it nag ci ay xéewal ak yeneen it moo gën a suufe. Nga xam ne kon dafa mel ni lañ gënoon a fonk démb, tey jii dafa mel ni loolu lañ gën a cof. Nga xam ni diggante xëy daanaka ba 10 waxtu wala gën ngaa bari 11 waxtu lañ ci jox alxuraan ñaare ci yu baree bari. La ca si lépp day mel ni wàllu àdduna lañ koy jox. Ñaare ba it ña nga xam ne sax lañ gis ñuy jàng alxuraan, barab bañ leen di jox doon sax barab ba gën a riis wala barab ba gën a foor, waaye ñaare ci biti nga leen di fekk. Ñaare it ñi ñuy jàngaloo alxuraan it ñi ci ëpp booy xool ñam ya gën a baax ci màggal gi ñaare duñ leen ko jox. Kon daanaka day mel ni ñi ëpp solo ci màggal gi lañ leen di jox ak fañ leen di teg day mel ni mooy lay gën a woyof ci màggal yi nga xam ne gis nañ ko léegi. Bi ci toppit it màggal dafa mel ni jaamu yàlla moo taxoon Cheikh Amadou Moustapha woote woon ko wala ku koy def.
Sëñ Cheikh, dafa mel ne bu ma déggee ci sa wax mooy màggal daal ni ñu koy defee léegi mooy la ëpp solo ci màggal muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayid mi, rawatina alxuraan sax. Ñi koy jàng dañ leen di dajale ci baas bu tàng, tegal leen sàndikaam ndox boo xam ne boo moytut sax galas du ca dem. Maanaam daal xeeb leen lool, te ñoom li ëpp solo ci màggal gi ñoo koy def, ndax màggal ñaan la, rawatina màggal gu mel nii nga xam ne dañuy fàttaliku jëmm ju baax joo xam ne ay basamaatam wala ay jaar-jaaram dañ ndaw ñi dañ ci war a jàngewaat. Loo xam ni ko sëñ Ahmad di doon waxee ne sëñ Mbàkke Soxna daan wax ne royukaay yaa ngi ci suuf, su ko defee ñu nafaraat seeni bind. Waaye nag li ci ëpp solo mooy njàngum alxuraan ba ak njàngum xasaayit ba ak yu mel noonu. Waaye ñooñu day mel ni ñoom lañ gën a sobental ci màggal yi. La ñuy def mooy gàddu ay téléphone di sinap, Ak di photo woog yu mel noonu ci bërëb, ci barab yi. Day mel ni loolu moo ci ëpp doole. Waaw, bu ma déggee sa wax. Bisimilah.
Ok, waaw, loolu maanaam loolu noonu la ko daanaka dafa mel, day mel ni jamono noonu la ko wonee. Waaw, mel ni jamono nag deful, maanaam melul nenn, waaye waa jamono noo mel nenn. Waaw, ndax dafa mel ni comme ni may waxoon sànq, maanaam li gën a fort ci màggal, ndax màggal boo koy xool ñett rek la, mooy ñaanal ki fi jóge, waaye fàttaliku ay jikkoom, waaye yow mi nga xam yaay màggal nga mën caa jariñu. Waaye mel na ni ñett yooyu fi ne tamit booy xool moo gën a suufe, maanaam ci jamono bii li ñett yooyu lañ gën a jox bërëb bu suufe ci màggal. Waaw, ndax wax naa ko sànq, du jar ma ci ñëwaat ci ñiy jàng alxuraan ak, ndax mën nga sax fi ne tey ñi gën a foor la gën a foor ci ñam wat, maanaam buy génn du leen fa fekk. Waaw, buy génn maanaam du leen fa fekk. Loolu nag la ko wone mooy maanaam dëppale lu dëppoo wut, ndax dañoo bëgg di màggal ba noppi bëgg cee boole folklore. Ca màggal ak folklore nag maanaam mënuñoo ànd, ndax màggal moom suñ borom moo wax ni maanaam màggal leen, wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu, maanaam ku màggal barab wala jëmm ji suñ borom màggal aw yi moo koy ñeel. Waaye dafa mel ni nag jëmm ji suñu borom màggal wala barab bu suñu borom màggal, nit mënu koo màggal mukk ca tegu ko ci diine. Ca diine nag dëgg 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 mënta ànd ak folklore, mënta ànd ak fo. Loolu nag moo tax jamono bii ni ñuy gisee ni moom la ñuy màggale, li gën a foor ci màggal ak ñi ci gën a foor léegi ñooñu lañ jox barab bu ndaw. Kon tey loolu dama naan jëmmi màggal, jëmmi baat bi rek moo fa nekk, waaye jëmmi jëfin wi dëgg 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 fi ne tey buñ koy xool ci màggal moom daanaka dafa mel ni fi ne gisatuñ ko ci. Donte nag jamono bi ñu toll am na ay benn benn ñu jugaat ngir maanaam jéem a dawaat cosaan li, waaye loolu dafa mel ni dafa bëriwut, ca it ñi leen ciy jàppale dafa bëriwut. Kon moo tax dafa mel ni sax ñi nga gis ni ñi ngi jéem a góorgóorlu di jéem a indiwaat formule booba dañ caa wéet. Te ñoom it seen màggal nag daanaka boo fa demee sax day mel ni dëgg-dëgg sax doo fa gis aw ni, ndax ñoom dañuy jàpp ni màggaluñ, ndax ñoom li ñu xam ci màggal fi ne nii mooy joxante ay rendez-vous waaye.
Sëñ Cheikh, ni ma déggee sa wax mooy dafa mel ne am na ñu jóg ngir jéem a indiwaat misaal comme na ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha daan màggale. Waaye màggal gi léeg-léeg li la ciy gën a jaaxal bis bu raglu, xam nga bis bi ñuy màggal bis bu tiitlu la ci murid yëpp, mooy bis bi Sëriñ Touba ñëwee Touba. Waaye da ngay gis ne léeg-léeg guddi màggal gi boo ko toppee di wër dëkk bi, léeg-léeg ngay dégg ay kondong kondong, léeg-léeg ngay dégg yu doy doy waar, mu leer ne lii moom lu wuuteeg li taxoon a jóg guddi gi, wala ñii màggal xamuñu ban bis la ñuy màggal. Léeg-léeg nit ñi duñu xam lool, maanaam dañuy tey la màggalu nangam rek nga jóg gàddu say téléphone ak ànd ak nangam nangam. Aywa.
Waaw, xamal fi ne loolu suñu masam boo koy xool li koy waral dëgg-dëgg mooy ni ko suñu Ahmad dafa faral di wax, xam nga màggal day mel ni ab séer la woon, waaye léegi dañ koo ñambaas. Léegi ñambaas woowuñ ci teg nag, léegi ci la nit ñi nekk ba far fàtte jëmi séer bi. Waaw, ndax formule màggal comme ni ñu ko defee bu njëkk, nga xam ne tey ci barab bii ku baax ki nekk fi lañ koy defee. Soo ñëwee ci barab bi sam xel day dem ci maanaam kii fi nekk lan moo ko fi indi. Kon sam xel automatiquement ci li muy dem mooy waajal dellu. Ba ci toppit ci li ngay nekk mooy njàngum alxuraan wala njàngum xasida wala def salaatu ala nabi, loola dalay soxal ba doo am jenn yitte judut nekk ca loola. Bu dee am na daal diir booy toog, mën nga ne mooy toog taxaw julli la, wala taxaw xewlu, wala ni mu ko defee muy dem jokkoog mbokk, wala laaji masala wala yu mel noonu, nga xam ne kon ba màggal gi jeex doo génn façon yooyu. Léegi nag dafa mel ni da nga gis ko xam ne bi fi ne dañuy dafa màggal si ba màggal gi jeex, waaye lenn lu niroog màggal du ko def, ndax jàngut alxuraan, jàngut xasida, defut salaatu ala nabi, demut ci barab yi ñu koy defee, jokkutuk mbokk, loojuñ masala. Ca day mel ni yii nag boo ko fekkee génn nga ko ci màggal, dafa mel ni kon yow maanaam trop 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 fa nekkati. Kon dafa mel ni yow da ngaa ñëwoon ci ab folklore waaye ñëwatu ci màggal. Moo tax ñuy wax ni nit ki màggal gi dana ko fekk ci dëkk bi ca du màggal, maanaam mën ngaa ne ci biir dëkk bi màggal gi fekk la ba asamaan seet wicc ca màggaloo, ndax lay tax nga màggal mooy da ngay def jëfiinu ko màggal. Ndax li Sëñ Ahmad doon wax ni Sëñ Modou Moustapha maanaam juboon ak borom ci ku fanaan ci dëkk bi boo yeewoo sa yaram sa mel ni nañ la juree woon. Waaye kooku nag mooy kan? Mooy ki màggal, ki màggal. Waaye nag bu fekkee da ngaa fanaanee wërër rek comme ni ko nga xam ne boo demee Sëñ Musaa Ka ma ngi koy leeral, ndax moom dafa mel ni boo dégloo ay waxam maanaa jëmmi li xew ci jamono leeral na ko, ndax daa waxoon ni déglu ma waral li waral màggal gi.
Ak bis yu ñu màggal ak bis yëpp yi am si yeyoon a màggal. Wax ni bu leen di màggal guddi ngir bëgg dërëm, waaye na ngeen di màggal guddi ngir bëgg ngërëm. Kon day mel ne jamono jii nag am nañ fi ni seen màggal lépp mooy bëgg dërëm la, waaye màggaluñ ko ngir bëgg ay ngërëm. Wax ni waaju màggal guddi tuddee ko ak noos, suufeel na Yàlla, waaye ba malaa ko ne ko noos. Maanaam comme si guddi màggal gi ak noos nga ko tuddee, suufeel nga Yàlla, waaye nag na nga xaar ba ëllëg ba dajeek malaaka. Te ñu bare bare guddi màggal moom noos lañ ko jàppee, mooy lekk lu neex wëreelu ba samaan set. Ñu bari noonu lañ jàppee màggal. Loola nag ku ko def ku nekk maanaam yow màggaloo, waaye da ngaa noos. Noos nag maanaam bis bu suñu borom màggal nga waroon caa màggal jëmm jooje wala suñu borom, waaye nga jàppee ko ak noos. Sëñ Moussa Ka nee na da nga xaar ëllëg ba malaaka ni la noos. Waaye mu jox ca leneen loo xam te ni bii moom lañu gën a gis ci màggal yi. Ndax day wax ni jigéen ju waaj ci guddi wëreelu feeg bët bu set, malaaka yaa ngi koy móolu. Ca bare na ñoo xam fi ne tey seen màggal dëgg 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 mooy defaru ba jekk wëreelu, maanaam foo seen mbooloo, foo seen barab, fu ñu la lu neex am na fa nga dem fa, waaye doo toog jàngu araf, doo fàttaliku jikko, doo jàng alxuraan, doo ñaan, maanaam wëreelu rek ngay maanaam ngay def. Ca loolu dañ koy gis suñu bokk soxna yi. Waaye mu waxaat ni jigéen ju waaj ba jekk di faaru ku dul borom këram su faatoo naaru. Te mel ni jamono yi ñu toll nii dëgg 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 màggal yi ay rendez-vous la ñu koy jox. Nga xam ne tey maanaa ni dama Yàlla jégal, waaye mbooloom jigéen moo gis ñu waaj ba jekk, ñi ci ëpp dama Yàlla jégal seen borom kër taxut ñuy faaroo ko defaru, waaye mën naa am kane na. Waaye kon dafa mel ni kooku moom daa jógoon di màggali, waaye kooku fa wala yasubillah maanaam màggalam googee mu jógoon di ko def mën na ca jëlee safar.
Sëñ Cheikh, dafa mel ne pour laata ñuy tëj rek, dafa mel ne indi nga ñi nga xam ne màggal bu jotee dañuy wër rek, maanaam nga xam ne baasub diw diwee jàng bërëb sàngam, ñoom tooguñu ba xool màggal gi lan moo ko waral. Màggal gi jàng alxuraan la, jàng xasiida, ñu dem ca jumaa ja dàkk benn koñ fanaane faa dundal guddi gi ba fajar jot. Du ñu def noonu, waaye li ñu wër mooy dal yi wala jàngkat yi, diwee jàng bërëb sàngam, diwee jàng bërëb sàngam, boo demee taxaw taxaw di seetaan, soo fa jógee dem feneen. Ak li nga wax ne ñi nga xam ne ay rendez-vous la ñuy joxante ci màggal yi. Màggal yi moom koo gis xam ne bisub rendez-vous la. Ñi nga xam ne seeni waajur daawuñu leen bàyyi ñu génn, ci bis bi la ñuy génn, muy jigéen muy góor, bu ko defee ñuy daje ci ruq yeeg mbedd yeeg yu mel noonu. Loolu nag bis bi boo ko fàttalikoo li taxoon ñu di ko def, yaakaar naa sa yaram war naa daw ba am na ci yoo xam ne moom kenn waru koo xalaat, fukki xel ak juróom ñett waru koo xalaat. Kon indi nga loolu, indi tamit comme ni ko Serigne Moussa Ka waxee, continuer ñu ci.
Waaw, ndax xam nga foofu sëñ Moussa Ka day wax ni comme li mu wax nii, maanaam nga xam ne tey dafa gisoon ne jamono jooju loolu la, waaye nee li mu wax nii nee na sëñ Mbàkke Buso ci boppam maanaam moo ko ko nettali la, maanaam moo ko ko waxoon ca nee na la noonu, nee na booba bisub kori la woon. Ca xam nga bisub kori dafa bokk ci biti bisi lislaam yi nga xam ni diine moo ko moom, ñu war koo feetu, waaye nag feetu ko ci diine. Nee na kër bisub kori, nee na yii mu doon wax, nee na keroog la ko ko suñ borom, keroog ko sëñ Mbàkke Buso wax. Ndax booba mi ngi joxe exemple ci Màkka, waaye booba nag Màkkay démb jee tax ñuy wax, waaye Màkkay tey jii moom taxul ñuy wax moom, waaye Màkkay démb ji la waxoon ni ku fas ne yaa nga Màkka, yaa nga Màkka, waaye kasaay Tuubaa it ku fi nekk ci jàpp ne yaa nga Màkka, yaa nga foofa. Waaye nag loola lañ fi jublu mooy da ngay jëf jëfiinu waa Màkka, wala boo nekkee Tuubaa it da ngay jëf jëfiinu waa Tuubaa. Waaye bu fekkee da nga
Doo dem ngir àllaaji daal am turu àllaaji ak ajaratu Tuubaa tamit doo dikk ngir baatu màggali woon na.
Ndax nit mën naa jógee ci barab màggal si, waaye buy dem du yóbbaale yoolu màggal, ndax màggal si na waaye màggalut. Ndax li tax mooy yoon wiñ jaar wala yoon wi sëñ bi doon màggale wala yoon wi sëñ bi tëraloon ngir ñu màggal ci, moom jaru ca, moom jaru ca. Léegi nag kon loolu mooy tax maanaam moom du mën a jot yoolu màggal. Ndax lu xorom rek, ndax xam nga fi ne sëñ Masamba day mel ni jëmmi bis yi boo koy xool am na loolu it nag la tax mu cay xew nañu woote bis yi la. Waaye képp ku woote bis boobu ci maam suñ borom maanaam da caa màggal waaju baax, leer nañu yii ñu wax du ci ñàkk de, waaye kon xëy na mën naa am dëgg-dëgg cosaan la moom dana am nu koy def. Ndax comme nettali boobu ñuy wax rek Baye Gaye nga xam ne ak màggal la daan woote, waaye mu mel ne dégg na ci mbedd yi fu waaye di wax rek naan di joxe rendez-vous ba bis maanaam ba màggal ko Baye Gaye. Moom nag mu dégg loolu kon xam ne moom màggalam gii moom Yàllaa ko taxoon di jóg, waaye mel ne nit ñi moom Yàllaa leen tax a jóg, mu far fa mu ko léegi di ko def bëccëg. Kon day mel ni sëñ Masamba jamono bii ñu xoolit Bari waa na bis ñuy woote di ko def guddi, waaye bari na ñoo xam ne tey ku ñi ko doon woote bu xamoon la cay xew dana jar mu bàyyi ko fur wala sa bokk mu koy woote màggali bëccëg. Waaw.
Sëriñ Cheikh, dafa mel ne li ñuy cërale woon ci waxtu jeex na, waaye wax nga màggal ni ñu koy defee léegi te taxu ko woon a jóg, mooy joxante ay rendez-vous di dox rek, topp guddi gi di dox rek, dal boo jógee dem ca beneen, te loolu taxu koo jóg, ak tëgg meeg kundung kundung ji nga xam ne mooy am ci dëkk bi léeg-léeg. Damay jàpp ne ni ma la ko waxee rek, bu ñu fàttaliku woon bis bi li ko tax a jóg, bis bi ni mu ragloo, yaakaar naa yooyu yëpp du am. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tomb bu am solo bi nga nu indil, muy màggal ni ñu koy defee léegi. Kàddu gu mujj gi ngay tàggatoo ak mbokk yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba, xam naa di sant bu baax a baax rek, di wax ni daal maanaa jamono bi ñu toll, lépp loo gis ñu dolli ko ci màggal nu wuuteeg na ko borom santaane woon, wala nu wuuteeg ni ko Cheikh Modou Moussa daan defee, nañ xam ne loolu ndollan la ca, ndollan nag bokku ca. Waaw, kon lépp luñ gis ñu dolli ko ci jamono bii, lum nuru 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 maanaam lu baax cam wuuteeg maanaam na ko Cheikh Moussa daan defee, weesu jàng alxuraan, weesu jàng xasida, weesu def salaatu ala nabi, weesu bernde, weesu jokku mbokk ak doolente xam-xam, maanaam yu wuuteeg yooyu rek luñ ko ci dolli ak ku ko ci mën a dolli ak lu mu nuru nuru nag ak lu mu fés fés fés, nañ xam ne loolu moom suñ dolloon bopp la, waaye boo ko teg màggal. Te ku bëgg nag yoolu màggal da nga koy jaar te na ko borom doon santaane. Ku bëgg a jariñ ci màggal it nag yoon woo ngay mën a jaar, waaye nag ku dikk nag màggale na la neexee wala nam la neexee rek. Kon lii sëñ Ahmad doon wax naan da nga mel ne na sa am na la sa wajur judde ma juree woon, kooku taxul ñuy wax, waaye kay mel ni na ko wajuram juree woon mooy ki màggal na ko borom santaane woon ak na ko borom doon defee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di la sant bu baax a baax, wax ji am na solo lool, tënku na tamit. Di sant Serigne Ahmadou mi nga xam ne moom lañu feggooloon ci sunu ndeyjoor, moo jëloon tomb bu njëkk bi ci Serigne Mouhamadul Moustapha, nan la doon màggale màggaluk Daaru Xudóos. Mu mel ni waxtu wu nekk dañoo war a delloowaat mbir yi ca cosaan, jàng mbir yi waaye delloo ko ca cosaan. Di sant bu baax a baax sunu cameraman yi, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy taxaw bis bu tedd bi di màggaluk Daaru Xudóos. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne lu jub ci kàddu gi ci borom bi subhaanahu wa taala la, waaye lu ci dëng ci matadik doomu aadama la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu. Jërë ngeen jëf, barakat Cheikhul Xadim.